Jara papa menuisier ngi fi, tailleur ngi fi. Nga sob na da ngay dugg ci làmb.
Mbër sa boobu nga war a teeyee.
Tey. Tey ci ndox lañ ko xam.
Maa mën, maa ëpp doole.
Grand Médine gi ma dëkk.
Déggoo ma de.
Boo fa ñëwoon, sa xaalis bu waddee sax ñeme woo koo for.
Boo tëddee nelaw yeewu, xam nga ni doo daan.
Boo bëree.
Déggoo ma de.
Ma daan la, boo xeexee ma duma la.
Waaw.
Daan la.
Góomu tànk laa lay def ni ko téppét dagg ko.
Victoire rek.
Mais Alboury, ma waxal la leen. Dee bëre kase. Maa la dàq bëre.
Yaa ma dàq bëre.
200 yoon.
Yaa ma dàq xeex. Mais maa lay daan.
Doo daan kenn. Raaw laa lay wax.
Waxal lu la neex.
Arène nationale bi.
Arène nationale.
Loo fi liggéeyul, du la fi fekk si biir géew.
Yàlla bu liggéey bi rey ma, damaa liggéey pare li ma war a pare.
Yàlla xam Non.
Jara.
Mais gars yi nekk fii xam nañu liggéey.
Jara.
Saint-Louis du Sénégal, waa Ndar Géej, am ngeen bés bu mag. Mbokk yi, le drapeau du chef de l'État, son excellence monsieur Macky Sall, 23e édition, du 12 au 14 mai 2023 foofee ca Ndar. 14 régions nag ñoom ñooy présenté réew mi. Waaye nag mbokk yi, am na benn nouveauté bu bees bu ci am, muy intégration de la petite catégorie. Mbokk yi, ci yooyu les bés di am foofee ca Ndar, dinañu tànn nag ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy les meilleurs lutteurs en lutte sans frappe. Loolu yëpp nag ngeen mën koo am en direct ci Eric Favre TV. Mu ànd ci nag ak Jàmbaar, boisson énergétique boobu. Waaye nag mbokk yi, lépp CNG de lutte bi moo ko coiffé.
Koy njaajaan jinne.
Mais fils, yow dangereux nga de. Loolu lan la? Ku jaan màtt sam xel dem ci dee. Bi ngay dund ak bi ngay dee lépp sam xel dem ci dee. Palin kumba palin. Dëkk boo dem def fa lu ne weng, palin kumba palin. Non, doy na.
Non, jox ñu beneen.
Doy na, doy na.
Ay père, yaay ndaanaan.
Xam nga.
Waaw, mais ndënd bi, sabar bi, dama ñëw ñu fekk fi mu foq. Médoune, xam nga père dafa cosaane. Sabar bi foq na, poussière na. Kii moom am na ay at yu bare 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 moom.
Waaw.
Fu mu jógee?
Kii am na lu mat 30 at luy topp.
Waaw. Nañu mag ci làmb ji de.
Waaw, xam nga ndënd dafa am yu bari yu mu daan yëgle. Bu jëkk, bu jaan màttee nit, ndënday woote luggukat yi. Bu nit daanoo ci teen, ndënday woo ñi koy génne si. Bu nit matoo war a mucc, am gone, ndënday woo màggat ma nga xam ni moom mooy yor tey maqaamam saas faam, ndënd koy woo. Ndënd moo daa yëgle ngénte, ndënd moo daa yëgle céet, ndënd moo daa yëgle waral, ndënd moo daa yëgle ak takk. Ndënd bu jëkk moo daa tàgge lépp. Géwél bi gàddu ndënd mi tey buuri géwél, yor ndënd mi nga xam ni bantu dimb la, foore ko deru bëy wu jigéen, yor galenab daqaar mbaa bub sump. Waaye bu jëkk galenu daqaar lañ daan tëggee. Peeg yi, peegi sump la doon doon. Léegi nag peegi miim lañ koy def. Xam nga luy peeg? Waaw.
Bant yi nekk yi ko wër.
Loolu mooy peeg. Ndënd mu ne nag lam fuqee am na ca gàllaaj guñ ci am mën a jële, ndax ndënd mu fuq ci ay njong am na lu muy jariñ. Ndënd mu foq ci jigéen ju doon mucc far Yàlla jël ko, mu yëgle ne ñii réew li nañu ñëw, Yàlla dogal jigéen jooju sunu boroom jël ko. Ndënd moomu am na gàllaaj gu ca nekk. Ndënd mi nga xam ni dafay woote ku jaan màtt, muy woo luggukat yi, am na gàllaaj gu ci nekk. Ndënd mi nga xam ni dafay woo gan, gan gu ñëw ci kër gi, ngay woo boroom kër gi ne ko gan ñëw na ba mu fuq, am na gàllaaj gu ca ne. Ndënd moo xam ni dafa yëgle ak céet, xam nga céet mbégte la, am na gàllaaj gu ca ne. Ndënd gu yëgle waral, ndax céet bëccëg la, waral guddi la, am na buñ ko tëggee ba mu fuq, am na gàllaaj gu ca nekk. Ndënd muy tëgg ndëpp, Am na gàllaaj bu ca nekk. Ndënd mii nag ci yii mi la limal mi ngi fuqee ci benn xew-xew ci xew-xew yooyu.
Kon ndënd am na ay secret yu bari ci nekk.
Waaw, kii boo indi woon 1 million jox ma ko, doo ko yóbbu.
Moom mii?
Barke Mamadou Rasulullah, 1 million boo ko indi woon jox ma kii, ma ni ma jox ma ko, ma bañ.
Lu tax lool? Lu ci ne?
Ah, duma la ko wax, secret ci nekk.
Parfois mbër dina tuus bënnul, ñu bënnal ko seen bopp, dagg ci der bi yóbbu ko. Luñ ci jublu?
Non, loolu erreur la. Même bu la ko sëriñ digalee, mbër du tuus ci làmb di foq ndënd ma. Man maa la ko wax. Xam nga ndënd mi, mbër dëgg dëgg dëgg, ndënd mi koy tuusal warta tëgg ngénte, war tëgg ak céet, warta tëgg ndaw ràbbin mbaa loo làmbe. Bu jëkk maam bu naa baas ndënd mi mu daa tëggalee Baye Abdourahmane Ndiaye Falang. Baye Abdourahmane nag moo ma wax, daje naa ak moom juróomi yoon, maa ko mujj interview ci àddina ci rajo ak télé, ànd ak Pala Mbeng, ndax Lébigi production maa ko créé. Pala Jaraaf maa ngi koy ñaanal Yàlla, ndomba gi Yàlla na yàgg ci kawam. Mi ngi may dégg, li ma def ci làmb daa bari. Pala maa téye loxoom bu yóbbu ko ci Baye Abdourahmane Ndiaye Falang, maa ko yóbbu Yoof, maa ko yóbbu Ngor, maa ko yóbbu Wokaam, maa ko yóbbu ba mbi jëm ay bokkam la fa fekk, waaye am na ci ñoo xam ne xamu leen woon. Maa ko yóbbu ci Baye Tres Ndiir, yóbbu ko ci Caw Mbaaw, yóbbu ko ci seeni Mbay Njaay. Moo ma wax ci gémmiñam ni ma ndënd mi nga xam ne moom la ko Baye bu naa baas daa tëggale, bu daanee su ko gàddoo dootu laal suuf ba combat amaat. Baye bu naa wékki ko fa mu ko wékk ba duggaat arène sénégalaise wala arène Landing Ndiamé wala kipp ko wala feneen, mu door a laalaat suuf.
Combat ba combat.
Combat ba combat la ndënd muy wàcc, ndax am na luñ ciy def fooraale ko galen bi, am na luñ ciy def. Maam bu naa baas miy tëgg di géwél piir ba géwél Ndakaaru, am xam-xam ba pare am gàllaaj, ndax mbër géwél piir day bari gàllaaj. Sa mbër daanañ ko jekku, ndax bu njëkk tëggal mbër mu daanu gàccale ci géwél ga ay gaaf la. Déggoo bàyyi maam góor gi Njaay, yal na ko Yàlla may fan wu guddi, mu ni wee seen fay doo géwél bu ay gaaf 56 ba 83 wie nga may jiin may du may daan. Dafa am géwél yu ay gaaf, bu ñu àndeek buur mu daanu, ñu seeti beneen buur ba ca des. Baye Doudou Ndiaye Rose moo daan tëggal tubaabu joor, mais góose la woon. Arouna Ndiaye doomam di góose, te moom dafa bëggoon tubaabu joor. Moom ci boppam Baye Doudou Ndiaye, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, moo dem ci benn sëriñ mu seetal ko, wax ko ni ko tubaabu joor feeg yaa ngi koy tuusal loxo càmmoñ góose dootu daan. Ca baax ga Alaaj Njaay droite lay tëggee, Mor Kumba droite lay tëggee, Ali Njaay droite lay tëggee. Yaa ngi dégg, ñu ëpp ci doom yëpp droite la ñuy tëggee, waaye def ne Taali Mbay cër yi 11 dama lay jox tubaabu joor. Taali foor ndënd mi di tuusal tubaabu joor, muy duma gaa yi ñuy daan. Moo tax kere bi tubaabu joor daanee manga 2, non, du manga, su ma juumulee bi mu daanee docteur Faye wala Ibou Nafa, am na daal champion bu mu daan, ñu décoré ko benn sec. Sec ba nag kenn mënu leen lee ci nekk te ndax ku ko taali waxut xamoo ko. Fi mu taxaw bàkku ni sa ni ma làmbaaye nga làmbaay biraan ndumbaana nga mbul maa jooja diggéen ma ca ngoon na luy rëy, maa jara bàkk, maa jara tëggal, maa jar sax yu tàkk, maa jara woy, maa di mbaagu ñaay. Bi ñu ko joxee sec bi def ne taali mbay am ko daw dëpp ci noppam ni ko xam nga sec bi lu ci nekk? Mu ne ko bu doon milliard ma jox ko taali. Tubaabu joor a def loolu, te boobu Baye Doudou Ndiaye Rose ko doon tëggal. Nga xool ngor gi Alaaji Doudou Ndiaye Rose am. Yal na Yàlla yokk ay leeram, njabootam yal na Yàlla sunu borom bàyyi leen fi ñoom ñëpp.
Amiin, amiin. Mar bi ñu koy mar na parfois nga gis mbër di ko mar.
Waaw, xam nga Ndënd mi, xam nga bu jëkk ndënd mi ñuy tuusale mbër, bant bi dafa am lawbe bu koy yett, ndax ñaari nitee yett ndënd. Dafa am lawbe, am seeñ.
Seeñ mooy lan?
Seeñ du lawbe te day yett ndënd, day yett këll. Seeñ li mu gën di yett mooy tegi fas. Teg gi ñuy waree fas moom la seeñ di yett. Lawbe bi ko yett wala seeñ bi day am bis bu mu ko xam ne ci lay gor garab gi, am waxtu wu mu koy gor. Su koy gor am na lu mu koy jëndee, am na nu mu koy nuyoo. Moo xam ndax day sol perkaal, moo xam ndax day sol médras muy daal de. Moo tax nday dafay def peppam neen buy gor garab gi, du sol dara, du ko wër. 2 heures du matin, moo xam àllarba ci guddi bët set di alxemes, wala dimanche ci guddi bët set di altine, wala ajjuma bët set di samedi, dafa am bis bu mu koy gor. Ndënd moomu bu jëkk duñ ko yett bëccëg, guddi lañ koy yett. Ki ko yett mën na ko yett yaari weer du yegg, ndax guddi la ko yett, ndànk la ko yett, ndax lu ci ne su koy def am na nu mu war a mel, am lu muy def, am heure bu mu ko yett. Am na ndënd mu ñuy tuusale buur, ndax mbër buur la. Am na jigéen ñoo xam ne duñ ci teg seen bët. Bu ñu paree gàtt bi nga xam ni bëy wi nga xam ni ñaari fa am sikket, muy bëy wu góor wu ñu tàppul, parce que loolu ba tey mbër yi dañ ciy juum, ndax sikket bi nga xam ni tàppuñu ko bokkut ak bëy wi nga xam dañ koo tàpp, doonatul góor, bokkut ak bëy wu jigéen. Bu dee ndënd mu neex nga bëgg mu jox la son, son bu neex, kooku bëy wu jigéen wu ndaw wu juragut moom nga koy foore.
Kon day am différence.
Ah oui, son bi am ci bëy wu jigéen wu ndaw amul ci sikket, amul ci tàpp.
Son bi.
Waaw.
Yow di nga ko, boo ko déggee di nga ko xam.
Maa la wax loolu. Man dënd yi sama baay doon tëgg ak sama maam bi ñuy toj xeer yi ñu doon tabaxee jumaa ay Tuubaa, ndënd yi ba léegi am na ci mu des kër ga. Waaye nun nag daawuñu tëgg ndaw rabbin, du ñu tëgg arwatam, du ñu tëgg loo làmbe.
Nu ngeen daan tëggee?
Ci ginnaaw dameel mbaa teeñ rek, wala ginnaaw sëñ Bàmba.
Kon deru xar kenn du ko defee sabar.
Déedéet, deru xar moom mooy ëw gàllaaj. Am na gàllaaj gu deru xar di ëw, ndax deru xar dina ëw, deru bëy dina ëw, deru nag sax dina ëw, deru giléem dina ëw, deru gaynde dina ëw, deru muus dina ëw, deru jaar dina ëw, deru suñeel dina ëw.
Gàllaaj.
Waaw.
Deru suñeel moom lan lañ ci, ban genre gàllaaj lañ ci mën a ëw?
Est-ce que suñeel mën nga koo def ngegenaay?
Déedéet, kon sa bopp du ko fekkee.
Ndax mën ngaa toog ci kawam?
Déedéet, doo ko fekkee.
Kon tegal sa baaraam foofu.
Kon loolu dana yéeme nag, lañ koy ëwee dana yéeme.
Maa la wax loolu.
Mais yow, est-ce que xam nga ne mën ngaa ngem mbër?
Mais xanaa gembati ngay wax doom.
Daa nga ngemb.
Aline Diouf gemb naa ko huit combats. Manga de laaj ko ko, mi ngi dund, yàlla na ko yàlla dolli wér. Bi mu bàyyee lamb maa ngi moom dañoo séddoo gàllaaj yi.
Ak kana?
Ah non, du ma ko wax nag, ñi ma gemb bari na, ñoom xam nañu.
Mais pour l'instant moom ngembatoo kenn.
Non, actuellement nag li may dem danaa seetaan, bu combat yu neex amee danaa dem, waaye la ma yor dama koo xam. Ku ñëw ci man nag te indi dara ma jox la ci.
Te foog ñu joxe.
Ah non, foog nga joxe. Li ma yor foruma ko, dama koo tarbiyu. Xam naa luy daan mbër, xam naa lu tax mbër war a daan.
Te du la jaral nga taal sa oto dem ci kenn.
Déet déet, dinaa dem ci kenn yow tamit. Dama la ne maa nga daje nañu ci Baye Ndiaga Dramé Ndofane. Maak Masey Ndiaye, Masey Ndiaye yëgut ne noo ngi dem, te moom moo tax nuy dem contre benn champion bu mag. Kooku rawaas la woon. Ba Baye Masey Ndiaye jaaykatu ginaar la woon. Sandaga la nekkoon, ñëpp xam nañ ko. Ak sama baay Daam Ndey, ñoom Baye Makan Ndooy, ñoom Murit Gueye sama xarit, sama doomi ndey, yàlla na ko yàlla dolli wér, sunu mag Alaaji Modou Gueye Baye defal yàlla. Manga su ma juumulee booba, xam nga Manga R12 mobile la jëkk am ci àddina. 81 bi may seet ci mobylette la war. Mor Nguer def ko padd dimanche, ñu yebal ko ci man, mu ñëw ci man lundi à 11h kër dollar, sol blouson bu weex. Boobu ma nga dëkk ca station xaar yàlla ba. Yàgg naa bëgg lu baax nag. Fa la amoon kër, mu am saal ci suuf, Ne am benn niveau ci kaw. Kër gi yëpp ñetti néeg la ak saal, benn néeg ak saal, ñaari néeg la ak saal. Non, benn néeg ak saal wa cuisine bi nekk ci suuf ak saal bi. Foofu laa jëkk a dajeek moom. Maa nga orange la jëkk a xooli ci àddina jox ma ak benn Coca Cola bu ndaw, ndax daf ma seet si dimanche, ma jox ko rendez-vous lundi. Booba Thérèse ñëwagul ci kër gi, waaw.
Ok, loolu am na solo, père. Yaakaar naa ne mbir loolu mënu woon a ñàkk ñu dellu tuuti cosaan, ndax père dafa cosaane comme ni ma ko waxee sànq. Mais dañu jëm ci benn combat le 9 juillet diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Combat boobu, ban jàngat nga ma ci mën a defal? Kii jóge na ci défaite wala ñaari défaite, kii toog 5 ans bëriwul. Ban jàngat nga ma mën a defal ci Gris Bordeaux ak Ama?
Waaw, xam nga Fall, Birane Kumba dafay bëre ak Alioune Diouf ci mujj dundam. Maa ngi moom noo daa bokk fu mu toog. Boobu amateur la ak Saliou Seck bëgg jàmm. Ma ne ko: "Fall, combat bi loo ci xam?" Mu ne ma àtte ko duma yomb. Mais Gris Bordeaux ak Ama dañoo xaw a soree ci ay at, te bul fàtte li man làmb ku jàkku la man fekk la ci. Gris amatul dara lu muy prouver ci làmb. Dama leen 1900 2000 2000 maa ko tëgg grand combat. Gris mësta bëri deuxième combat wala xaw ma ko man. D'office grand combat laa ko tëgg, fay ko 800 000, maa ngi Momar Ndiaye, muy premier drapeau Omar Sarr, muy premier gouvernement président Abdoulaye Wade, muy Omar Sarr bii ñu wax Omar Sarr Sicap. Maa ko yóbbu Dagana mu bëreeg Samba Diagne. Keroog làmb jee gut.
Lamb ji.
Eggul, dañoo bëri ba dugg ci biir nit ñi, lamp yi do waalo waalo yi dog lamp yi, te booba Samba Diagne kenn mënu koo laale suuf waalo. Ñu tas làmb ji ñibbisi. Booba Samb mooy ministre force des armées, moo ñëwoon présider ko ak Omar Sarr ak ministre yu baree baree bari. Maa nag suma doomi day Momar Ndiaye Dakar Vase électrique. 2000 ak léegi ñaata at la, Médoune?
23 ans.
23 at dafa bari. Nga yor jabar, yori doom, yor ndey, yori soxla, am combat soog yu bari, day soree tuuti ak ki nga xam ni su amee jabar yàggagul ci sëy bi te ay atam néew na. Waaye nag Gris na ko ñépp nungul ni fii nu toll ci jamono jii mooy mbër mi dàq xeex ci Sénégal. Xeex ba Papa Kan Caaro yi sama waaji daa xeex, Gris rek laa gis mu di ko xeex, xeexe ñaari loxo di la xool. Moo tax kum bëril nga jéggi.
Jéggi mooy?
Jéggi sax koy aayoo tamit. Fall daf ma ne del wax jéggi, ku mu ci bëril nga jéggi. Boo taxawee su boo jéggiwul da nga gaañu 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 boo xam ni. Fall nag daf ma xam ni ma jéggi ci làmb la bokk ah.
Kam koy séqal.
Waaw, ndax dañoo toog, ma ni ko: "Fall," mu ne ma ne ko: "Ban combat gën a métti sa combat?" Mu ni ma: "Sama combat ak Mbisine Caam." Ma ne ko: "Tax?" Mu ni ma: "Damaa jël bëri bi, jël bëri duma yi, te ne bis dañ koy séddoo, ne damaa war na jël duma yi bàyyee Mbisine Caam bëri bi, mbaa ma jël bëri bi bàyyee ko duma yi, waaye damaa bëgg a dikk jël bëri bi, jël duma yi, Mbisine kontar ma ma jaaxaan." Fall daf ma ne làmb jéggi munu cee ñàkk, ni ma fit am na, mais fit wu dëgër la ñuy wax. Fall dafay bëri bàyyi dul baka saar, ñoom ñëpp yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Boobu reporter day far ba ñëpp xam ko te amul problème, ndax géwél yi fi nekkan bu njëkk, ku ne am nga mbër moo faralan mu daa reer si sa kër di fa añ. Ñoom ñëpp, Alaaji Abdoulaye Naar Samb suma idole, ndax à part sama baay Ablaye laa roy ci njàmbaare ku fit ak xam sama bopp. Moo tax ma tuddee ko place bii nu toog ba 100 dibiteeri te Ablaye Naar 1, Ablaye Naar 2 ba yegg ci 100.
Am nga 100 dibiteeri?
Non, dama ne buñ doon egg 100, 1, 2, 3 lay doon ba yegg si, ndax jikko ja. Fall, Ablaye Naar dafa faral séréer yi contre Fass gépp. Duut Baka Sarr am 140 kilos, Fall am 92 kilos, ñu war a daje. Duut Baka mel niw xiin, te booba jamono Duut Baka ak jinne yi rek a nekk ci làmb ji. Dafa daan ñëpp di wax ni góoroo góor maaman. Booba séréer booy bind mu door war doon mbindaan, daf lay wax du ma liggéey dimanche. Nga tax mu ne damay woyu Duut Baka Sarr. Junniy junniy séréer yu jigéen ñoo daa toog di ko woy.
Mu takk teqal ma yi ak kawar gi ci tànk yi. Ablaye Naar kontaan lool. Xool Faal, Faal tuuti lool, doole ji néew. Faal def ngembal rof roppi. Faal mosaa gemb day bàyyi sér bi muy lang, def ko ngeen golo. Ablaye Naar boobu mooy micro central, dañ ko daa seetaan ndax sañse ak njàmbaar ga. Ablaye Naar kontaan ci yaakaar ni Duut Bakka war a def tey Boy Naar Fall. Ablaye dikk ci digg arène sénégalaise, rëdd aw rëdd. Ne yéen ñaari mbër yi, yéen a ngi may xool, rëdd wi bu ko kenn jéggi. Fall may nittali. Fall nee ma dikk rëdd wi Ablaye Naar Samb rëdd, ma rëdd ci rëdd wu ko gën a ndaw, ne ko Ablaye wi nga rëddan rëy na, waaye rëdd wi bu arbitre soufflé sa waa ji jéggi rëdd wi. Danga maa yërëm nag ndax yàpp wu néew wi. Ma ne Fall combat boobu noo ci duggee? Fall daf ma doon wax ni ma dangay ni ma déclenché sans observation, nee na ma mën na la indil coono. Nee na ma saa su may déclenché damay observé door a dem. Nee na ma Duut Bakka damaa léew toog moom dem gauche dem droite. Mu foog ma dagg sama bopp dugg ci biir gardam tas loxo yi dóor ko juróom benni crochet ci mâchoire yi. Mu jéggi sama rëdd, jéggi rëddu Ablaye. Moo tax Gris kum ci bëreel da nga jéggi, man nga koo daan nag. Maa ko jëkk a tëgg ci àddina te ba léegi maa ngi seetaani kombaam. Dafa daje nag ak ndaanaan ci combat yu mujj yi digganteem ak Balla Gaye. Dafa daje ak ndaanaan kullu fadrin. Waaye Gris ndaanaan la, mën naa xeex kaar kaar, ñime na te du néew doole ci moment yi bu ñu yaakaar dafa néew doole de. Xam nga doole làmb 10 minutes nga pause wala ñaata minutes la? 10 minutes nga pause, 10 minutes nga pause. Góor gu fas yéenee wut doole, wut coffre ak endurance, war nga ko 20 minutes góor war na ko mën a tenir nag te amoo 50 ans. Mais combat bii mu mujj a bëre mook Balla, ñoom ñaar kenn indiwu ci doole. Doole day dem di dikk. Da ngay toog yëg ne amatuloo doole parce que liggéeyu la may doole. Nga dem chargé neer yi, deret ji beesaat, nga daw ci diini yàpp yi dog ba fasuwaat, kibis yi dëgër këj.
Waaw, coach la de.
Laa ilaha illallah. Dama la ne musuma gémm mbër mu dégg muñal mësta am. Moo tax kenn du yaas. Manga de contre Fadam dañu bëre fale Fadam ale muy drapeau roi des arènes. Kooku billet yi maa ko doon jaay 800 francs lañ ko doon jaayee. Stade Iba Mar fees ba nit amatul fu mu taxaw. Ku ñu wax Alaaji Boubacar Seck notaire, Baye Mar ak Alaaji Moustapha Ndiaye ak ku ñu wax Jaafara Aan ñoo ko tëggoon. Booba dibiteri dollar fi la ñuy nomee mbër yi, fi la ñuy jaay billet yi, rue 3 angle Blaise Diagne, fi maami kii dëkk. Medina lamb daf fi yàgg, daf fi yàgg sax. Ñu bëri ak Fadam niil, ñu delloo drapeau bi 2 mois ñu tëggaat combat bi. Boobu sunu baay bu baax bi, yàlla na ko yàlla dolli wér, baay Cheikh Diop moo koy engagé. Xam ni maa ngaa gore. 6000, 3000 francs ba 34 millions musta bàyyi baay Cheikh Diop ba bi muy bàyyi bëre. Ñaari mbër laa gis seen ngor, Manga 2 ak Paate bi doon man ak Double Less. Baye Cheikh Diop mi ngi dund, moo engagé Manga 3000, engagé ko grand combat 6000 mook Boy Palmer. Premier grand combat Manga 6000 lañ ko fay, Boy Palmer la ko bëreel daan ko. Manga dafa daan Boy Palmer, daan Ndaata, daan Sele Dieye, daan Jibril Wade, daan Mbiita, bëreeg Balla Gaye 1 aller Assane Diouf ñu niil, retour mu dóor ko mu daanu. Xanaa xamoo ne Manga ku mas a bëreel aller ngeen niil, bu ngeen retour mu dóor la nga daanu. Mbiita dañoo niil Assane Diouf ramas stadium mu dóor ko mu daanu. Balla dañoo bëree aller Assane Diouf ramas retour Manga dóor ko mu daanu.
Ndaata mi nga wax fu mu dëkk Thiaroye.
Waaw.
Mooy Papa Reug Reug.
Ah, xaw ma, c'est croix Ndaata Caaro yi dafa aman ay ndaanaan. Sele ji, non, Modou Kanay maamam.
Caaroy dafa aman après Baye Modou Kane, Seeni Mbay Njaay Mbeex, ki ma mujj a fréquenté muy Baye Maguette Ndiir, ñu di ko wax Thérèse Ndiir. Ñooñu ay ndaanaan lañu wan yoo xam ni dafa am nag relève. Papa Kane Caaroy dafa ñëw, Ndaata ñëw, Sele Dieye ñëw, Jibril Wade ñëw, Assane Baye Fali ñëw, et tant d'autres et tant d'autres. Dañu amoon ay ndaanaan yoo xam ni soo daanee kenn ala kulli alin dañuy jeex, waaye duñ la ba dañ lay topp ndiitiital. Maa nga dafa dikk rek rangale ay moroomam ba ñu jeex, mu dugg ci ay magam: Ousmane Ngom, Mayoro Fall, Alaaji Boy Bambara, Duubal Lees. Papa Kane rek la ci bëreelul nag. Combat boobu ñaan naa ko 84, 85 ne yàlla buñ daje ci làmb. Man Papa Kane laa jëkk a supporté ci mbër ci àddina à 70, parce que booba maa ngi roose ay dër fii ñu wax Caaroy Asir, tool Moussa Gaye nekk fa. Booba foofu fii ñu wax Caaroy Asir, ay suma ay mbokki pël ñoo ko moom, ñu koy wax mbatal fonn soon pâturage la woon. Baye Samba Yoro Sow foofu laa sàmme nag yi, foofu nag yi doon naane. Papa Kane di jóge caaro yi di ñëw kër dollar, te booba 100 lañ may fay di ma seet si, te booba 1000 francs yàpp laa ko mën a lakkal, ndax ñaari journée laa koy lakkal. Ba 81 maa nga dikk jox ma boppam. Maa nga ko gore la ci làmb, moo tax lu ma tudd tudd ko.
Tudd ko, loolu feeñ na. Mais desal ma ci Ama Baldé Gris Bordeaux.
Ama ak Gris combat la boo xam ni combat bu neex lay doon, bu gaaw.
Ya lu day gaaw.
Laa ilaha illallah, ardo du liggéey.
Ah, à peu près ñaata minute?
Dama la ne ardo du liggéey.
Duñ bëre 5 minutes kon.
Waaye yow, ban 5 minutes? Ama Baldé dina bëre ak Gris Bordeaux 5 minutes? Fu muy amee ci àddina? Mun ta nekk. Xam nga ni Gris bu arbitre soufflé moo mu yéeg la, te Ama du xaar loolu. Xam nga Ama ak Balla Gaye ak Sa Thiès ñoom ñoo yem. Ama bu arbitre soufflé ak koo mën a doon ci àddina mooy lañ dem barsàq.
Barça rek wala Barça.
Maa la wax loolu bu parce que ñaaray am tell këpp wala kirib tàcc.
Loolu ngay xaar ci combat boobu.
Looloo ci mën a am, amul leneen, tell këpp wala kirib tàcc.
Loolu la 9 juillet la, incha Allah.
Yàlla nañu ko fekkee jàmm.
Mais dañu gis président Macky Sall dalal axlu làmb keroog monde de la lutte, ñu baree baree bare bare teew ci, gisuñu fa Père Khadim Samb. Da nga génnoon réew mi wala lan moo xew ba ñëwoo ci audience bi?
Déedéet, génnuma réew mi de, yëguma ko. Dalal bi daal fii laa toog ci télévision bi, ci laa ko seetaane. Astafurlaa, ay booru 20 heures, 20 heures la ma suma xarit woo, suma doomi ndey, le ministre Dacia Kane, ma: "Xaadim, naka seen audience?" Ma ne ko: "Ban audience?" Mu ne ma: "Ban audience ngay wax?" Ma ne ko: "Déet, ban audience la?" Mu ne ma: "Président dalal na tey famille làmb yëpp ak communicateur yëpp." Ma ne ko: "Yaa ma ko wax." Mu ne ma: "Jàppal télé bi." Ma daal di njëkk fii jàpp RTS, ci laa ko yëgee. Yëguma ko de.
Lu waral ñàkk yëgg te ñëpp fi ñu teewoon?
Ah, xaw ma ko nag, ñi doon woote xëy na, ñi doon woote, parce que comme maa ngi jëm ci point de presse, duma ci sori, ndax Bira Sène jot naa ko, am na lu mu révélé, ndax nee na ma bi ñu toogee ci salle bi te gisuma la, tiit naa, rus naa, ndax nee na ma yow rek yaay seul communicateur bu jënd licence at bu ne ko tëgg combat tudde ko président Macky Sall. Te ni ma it yow rek yaa jëloon risque, yaa Gaston Mbengue, ci Covid bi, bi promoteur yi defee dànk ne du ñu tëgg, dem ci gouverneur di ko indil ay jafe-jafe, yaa ne bàyyi leen man ma tëgg gratuite, woo télé yëpp ñu def ko gratuite, kenn du fay, ñëpp toog seen kër seetaan ko, télé yeeg seen yeeg rajo yi ñëpp ñëw ci làmb ji, yow rek yaa ko waxoon. Ma ne ko: "Ñan nga waxan ne nañ woo?" Mu ni ma: "Kuréel bu ne waxan naa ke leen jiite ne nañ woote."
Kon da nga ciy def conférence de presse.
Waaw, incha Allah, bu neex yàlla.
Ci loolu noonu.
Waaw, conférence de presse bi ñaari wala lay doon. Damay sant président Macky Sall, gërëm ko, ñaanal ko yàlla ci teraanga gii munu teralati, ndax man làmb defal na ma lépp. Làmb tax ma nekk fonctionnaire de l'État.
Ku mu neex ak ku mu naqari tey, maa mag ci làmb ji, maa ci man li ma ci suma parcours ci làmb, benn Sénégalais amu ko tey. Du communicateur, du promoteur. Loolu la Yàlla sunu Borom dogal. Moi seul un communicateur, premier reporter rajo privé pendant 25 ans, 30 ans, arbitré pendant 10 ans, créé ay promoteur ba pare créé structure du tëgg làmb. Làmb joo xam ni sama propre moyen, aw ma benn organe bu ma jox xaalis may làqu ci moom wala ñu naa ma tëggal làmb ji ñu séddoo. May génne budget jox Abdoulaat Ndiaye wala ma génne sama budget bopp tëgg sama làmb. Donc li ma ci def dafa bari.
Dafa bari.
Waaw moo.
Léegi kañ ngay def conférence de presse?
Oh, comme noo ngi félicité Bira Sène, di félicité président Macky Sall ci teraanga jëm nu defal, ndax man lu ñu defal famille làmb damay defe ne man lañ ko defal. Kon maa ngi ñaanal président Macky Sall, li mu bëgg ci Sénégal moo ko xam, Yàlla nag ko Yàlla sunu Borom defal. Li may ñaan daal, dynamique bii mu jël, Yàlla na ko eggalee sagoom, ndax bu fi toogaatee 10 at Sénégal mel ni France. Di ko ndokkeel ci drapeau bii nga xam ni ñu war ko organiser ji ci première capitalu Sénégal, muy Ndar ga nga xam ni fala Ousmane Ngem gemboo woon daan Boy Naar Fall. Ndar ga nga xam ni fala Boy Naar gemboo daan Père Tene. Ndar ga nga xam ni fala Boy Naar gemboo daan Mbaye Guèye le Tigre de Fass. Ndar ga nga xam ni fala Ousmane Ngom gemboo daan Mor Nger. Ndar ga nga xam ni fala Ousmane Ngom gemboo fekk Robert Diouf arène Thiema daan ko Robert bàyyi làmb fu première capitalu Sénégal. Président Mamadou Dia daa fa daje ak Lamine Koura Gueye ak Modibo Keïta, muy première capitalu Sénégal. Foofu nag fa la première dame juddoo, umul fuqara, ndey way ñàkk yi. May ndokkale Mansour Faye miy jaraaf ja, di ndokkale président Macky Sall. Fa la nu jëm àjjuma ak samedi ak dimanche, ñaar yooyu dama ko ci ndokkale. Donc comme dimanche nag dañuy dem Ndar, dama bëgg journaliste yi noppalu. Lundi bu mardi nag à 15 heures laay bëgg a def point de presse ci résidence Mamoun ci Weden bi, pour am lu ma révélé nag ci tolluwaayu làmb ak tolluwaayu communicateur yi, ndax lii nga xam ni moom laa gis, communicateur pire daawul mel noonu. Waaye làmb leen mu neex leen ak mu naqari leen, feek àddinay dox suma empreinte marqué naa ko ci làmb, waaye yëguma ko nag. Su fekkan ni bii làmb la joo xam ni ji dañ koy tëggee ji France, war naa caa bokk. Waxuma loo xam ni sama président ki nga xam ni moom laa gëm, moo tax ñu di ma saaga, moo tax ñu taal suma kër, moo tax ñu di ma xas, moo tax ñu di ma tuumaal, muy président Macky Sall. Ma créé mouvement di drainer 70 000 membres. Wooy ak noo ba léegi fa ma dëkk, lu fa Benno Bokk Yaakaar woote nooraw, kooku buñ ko dee wooteel war naa koo fekk.
Kon mardi di nga def ay révélation.
Ndax woo nañ fa ñoo xam ne ay noonam lañu.
Fan fe?
Am na communicateur yu fa dem, faraluñ ko. Bi ñuy dem campagne présidentielle, yeneen leader la ñu àndal. Moom laa bëgg a révéler.
Kon mardi révélation yu garaaw dina génn.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maa ngi denc ay son yoo xam ni, ay audio yoo xam ni ay ci Covid bi rek am na ay communicateur ak i promoteur ak i mbër yoo xam ni opposition la ñu nekk, dañ ko attaqué ci Covid bi.
Nga yor audio yi.
Waaye yow yaa yow am yow ñaata audio nga yor? Yow dégg nga sa micro ba tey ñu attaqué ko moom. Man bañ koy attaqué, bés bi gars yi demee ci gouverneur, promoteur yi bi ñu defee bloc te yëgaluñu ma ko, ci laa woote point de presse. Yéen ñi yéen a nga fa woon sama bureau. Ma woo ministre de l'Intérieur ne ko maa ngi def point de presse, danaa woo presse bépp ñu dikk ci sama combat, ndax làmb ji mooy ñaari trophée la: trophée président Macky Sall ak trophée première dame. Grand Théâtre gratuit laa koy def, na ñëpp toog seen kër. Télé bu waay bëgg woo télé yëpp ak seen yëpp ak rajo yi ñu def ko gratuite, ndax man musuma feeku benn rajo mbaa benn télé ci àddina. Man su ma tëggee làmb ne ñëpp nañ dugg.
Waaw, loolu am na. Kon rendez-vous mardi incha Allah. Loo wax ci Mprod ak Lutte TV?
Waaw, xam nga organe bu nekk ña ko yor lay nuru. Yow Lamine Lutte TV, fekk àddina di wax sa tur dootu raaf ci làmb. Médoune mii dafa doon nag bër, ndax may sa waali jonn mi nga xam ni moo jur ngóor, mu jur mari jonn, mu jur Seex Kanté. Bi mu wàccee mbiisal Bi Buur Siin gi jógee ci maam, mi ngi jóg ci Buur Siin Kumba Ndoofeen fa maag. Sama maama daa tëgg junjung ji. Kii bu maamam jëlee masaa jël tànkam, xeer woowu nekk ci buntu kër buur ci Jaxaaw, moom la ñuy wax siraat. Buur bu takkee ba war a xare ji, ci xeer woowu lay teg tànkam ndijooram. Ñu tëgg sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëggee jafe ba mu sax. Ñu teggi ko tëgg ginaar nen na nenam naan, waaye su ko neexee mu nen nenam bóof. Mu door a war ci fas wi.
Maanaam daa doon njàmbaar.
Ah, njàmbaara doonum feek àddinay dox. Caméra kenn mënu koo tudd ci àddina bàyyi Medoune Diop. Medoune Diouf mënta nekk ci àddina. Réalisateur, monteur, spécialiste mooy Karajo. Yow nag polyvalent nga kaar kaar, ndax xam nga man sax bu njëkk dama doon tooñ presse en ligne, waaye nag yéen a ko yor. Bu caaxaan demee dëgg des. Combat bii bërki démb am ci diggante ay kon nu mu tuddati, Lagros, man ci yéen laa ko seetaane, mu leer nañ. Ñaareel bi mooy reporter yi nañuy wax mbër yi, reporter yi nañu mel ni Alassane Ndiaye Alou, wala ñu mel ni Philippe Diogoy, wala ñu mel ni As Moustapha Ndiaye, wala ñu mel ni As Makhtar Diallo, yaa ngi dégg, wala ñu mel ni sunu mag Masib Sène. Du ma tudd sama bopp. Ñaari mbër bu ñuy bëree, ka nekk fongalem bi war naa xam mbër mi féete gauche mooy kan, xam mi féete droite mooy kan. Nan lañ koy xamee? Mooy mbër mi féete sama ndijoor mooy diw, ngemb lu nangam la ngemboo. Mais dañuy toog ci télévision yi di woyaan, di ñaan xaalis diw, mais kenn xamul. Maanaam gis nga presse en ligne, bu ngeen ko tegee ci yoon di def làmb, d'accord naa bu fekkee da ngay gërëm nit wala da nga koy sant, d'accord naa sax nga nuyu nit ci une seconde. Mais léeg-léeg am na ani ay reporter yoo xam dañuy def direct ba làmb ji mbër mi daan, dañ koy dabu jiwaat di ko àbbi feneen, ndax dañuy nekk ci diw diw ni mu baaxee, sama diw mi, ah, moomoo ko noo ko bokk. Yooyu nañ dafa xew yi. Moo tax fii ngeen ko def. Et puis yéen presse en ligne yi, xool leen ñi ngeen chroniqueurs yi ngeen di teg, dee leen teg kuy wax làmb. Gis nga fi mu ni portable yi des na tuuti moo fii jële télévision yi, jële fi presse en ligne. Man maa la ko wax. D'accord naa nga gërëm sa géer, boo dee géwél, waaye léegi nag géer ñeeg géwél yi kenn xàmmeetu leen.
Waaw, loolu li nga bari na.
Waaw, vraiment, parce que soo xoolee nii bu jëkk journaliste mooy nekk reporter wala géwél. Léegi da ngay gis jaaykatab dibi bu mel ni Xaadim Sàmb, jaay dibi ba dibi ji la mu dem dooni reporter. Gis dawalkatab saret bu mel ni man dem nekki reporter. Mais reporter da nga ko war a jàng ba pare. Da ngay gis ku yor téléphone ñëw ci làmb ji di interview, fekk enregistré wul dara. Soo ko nee ci ban télé nga nekk, du la ko wax. Boo ko nee ci ban rajo, parce que mi ngi xaar li promoteur bi joxe. Ñëw ci signature yor rajo naa allo allo allo. Moo tax man bu may ji dëkk may leen, man bëggatuma feeñ télé. Feeñ naa télé 20 ans, wax naa 30 ans ci Sud FM, doy na. Moo tax gis nga dinaa def ay révélation ci reporter yi, dinaa def révélation ci communicateurs yi, dinaa def révélation ci CNC bi. Waaw. Waaw, incha Allah bu neex Yàlla.
Jërëjëf.
Point de presse bi nag, li ci jiitu mooy sant sama président, ñaanal ko ci teraanga gi mu teral làmb, ndax ci moom la làmb amee sag, ci moom la mbër feebare dem principal, ci moom la mbër feebare ñu soxnaam faj la ba nga wér. Alaaji Booy Bambara maa ko fekk hôpital principal, mu ni ma nag ma ñaanal première dame te santal ma ko. Ma ne ko dangaa gore di ko wax, waaye du yow dong la fi indi. Mu jëf-jëf jim jëf bërki démb. Palais bi li fa dugg ci ay mbër musta am ci Sénégal. Ba mu dee palais 700 personnes, te 700 personnes dégg naa kenn ku ne jox na la 20,000 reer. Loolu ñaata la ci xaalis?
70 millions.
70 million mu jox leen ko reer.
Ma bëgg nag ci bi ma séenee suma ay mag, séenee Alaaji Maam Góor gi Njaay, seen Pape Diop sama xarit Baston.
Maam Góor Ndiaye bokk na fa.
Seen ndeysaan Mohamed Ali sama xarit, sama doomi ndey faga deux, ma seen faga deux, nga xam ni ñooñu laax bi bi mu tàngee ñoo ci dugal seen loxo ba mu sedd. Te ñooñu mbëri làmb yi di bëre 100 millions, 50 millions, billahi wallahi taala, mbër mu fayeeku 100 millions war ngaa seeti ancien gloire yi, ku ne nga yëkkati 200 000 may ko, dalay yokk rek mais du la wàññi. Ndax nit bu ngeen bokkee métier, man fii boucher du fi jënd yàpp. Boucher nga doon boucher ñëw fii ci tabal ji taxaw, damay wax lakkal leen ko lim soxla mu dem.
Ndax mooy sa mbokk.
Mooy sama mbokk, xati pitax ay mbokkam ñoo. Dama lay wax dara Lamine Medoune sax moom sama géere, sama rakka, sama jarbaat la, sama dooma. Yow nag dangaa ës li ñaan yi may ñaanal président, soo ko daggee kenn mënul tee ñu déggunu kenn.
Naa def yow du ma ko dagg.
Dama ne maa ngi ndokkeel président Macky Sall ci ñaari yëf, di ko ndokkeel ci teraanga gii mu teral làmb, teral ko famille làmb, yàlla nag ko yàlla fay ci njabootam gi. Di ko ndokkeel ci drapeau chef de l'état bii ñu jublu, waaye di ko ñaanal quinquennat bii nga xam ni moom lañ ko dëgmal, bëgg koo fal premier tour. Yàlla na yàlla sunu borom eggaloon ci jàmm ñu fal ko, ndax dynamique bii nga xam ni moom la président Macky Sall jël, bu nu ko falaatee ci quinquennat bii, yàlla sunu borom danañu dimbale, Sénégal dina mel ni France bandek dogal, ndax daf nu jik bu juróomi coupe, moom laa ko tuddee borom juróomi coupe yi. Ci moom la coupe yi fe dikke, ci moom la pétrole feeñe, ci moom la gaz feeñe, ci la ñu amee arène nationale, ci la ñu amee stade président Abdoulaye Wade, ci la ñu amee beneen bu bi ñuy defee basket bi nu mu tudd arena, ci la ñu amee BRT, ci la ñu amee TER, ci la ñu amee université yu doy, ci la ñu amee hôpital yu doy, aéroport yu yokku nañu ko. Gis nga Modibo Keïta bu dekki woon tey mbaa Baye Mamadou Dia bu ñu wala ñu yee tey na daal, wala ñu yee ku ñu wax leet naa bu ñu wax Sowey wala Blaise Diagne, wala ñu yee tey jii ku ñu wax André Boury Dado, ne ko aéroport ba nga xam ni avion ba këriñ daa taal mu daal la jëlee Nantes di la indi Ndar fa mu doon dal, tey def nañ ko aéroport boo xam ni bii international lay doon, mu ne xalaatuma ne loolu mën naa am.
Mbaa ku leen fa wàcce woon ñu réer.
Dañuy réer gëlëm. Xoolal aéroport u Kaolack, aéroport u Kédougou, aéroport u Kolda, Ziguinchor ñu ngi koy rénové, Cap Skirring boo dikkee danga naa maa ngi Charles de Gaulle. Xool aéroport bii nga xam ni moom lañ tudde Ousmane Masseck Ndiaye. Ousmane Masseck Ndiaye lañ ko tudde wala?
Ban?
Bu Ndar bi. Kenn du sama waaj bu caaxaan demee dëgg des. Yàlla sunu borom dafa bind président Macky Sall pour Sénégal jëm ca kanam. Moo tax bi mu ñëwee ne Sénégal émergence, dénk ko nag doomi Kéba Kanté ji. Waaw, dañoo nekk port ba jóge port, gars yi di jooy, may leen du port.
Cheikh Kanté ji.
Papa ah.
Papa Kéba Kanté.
Waaw, bi ñuy jóge port, gars yi dañ doon jooy naa fu ñu jëm, ma ne leen du port, seex la, fu mu dem mu naat. Xoolal peese fi mu ko yóbbu tey. Di ñaan nag yàlla màggal ak Cheikh Abdoul Ahad, ñetteelu xalifab Serigne Touba, ma di ci ndokkeel xalif généralu Murid sëñ Mountakha Bassirou, di ci ndokkeel Serigne Sidi Mbacke, waaye di ndokkeel nag sama féete muy Serigne Moustapha Cheikh Abdou Lahad ak Serigne Fallou moom Serigne Abdou Khadir ak Serigne Amsatou moom Cheikh Sohaibou, di ci ndokkeel njabootu Serigne Souley Diagne gépp, di ñaan yàlla sunu borom Médoune, yàlla na ñëpp dem màggali fekk fa jàmm, dellu ci jàmm, yàlla bu xat damm melentaan mi gën a ndaw ci tali bi, yàlla bu mu ci dee, yàlla bu ci nit xoosu. Safoor yi maa ngi leen di ñaan ku gëmmentu gaareel, bu kenn dublente. Ila Touba bi ñaari va la, pënu day toj te naaj bu tàngee ngay daw 140, su pënu tëjee yaag am yaag kaliyaan yee ci yem. Kon bu kenn doublé, bu kenn yéeg ligne continuer, daw leen 80, 90, 100 fii ak Touba 1h50 la ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Yàlla nu fi yàlla bàyyi ba mardi ak jàmm à 15 heures ci résidence Mamoun ca Wedeen ba, incha allah.
Jërëjëf.